Niang, mais également leneen ñu gis tey Yoor Yoor daal di xëy def ci unam ki nga xamante ne ni moo jëm ci mbirum Wally Seck. Journal bi ne association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, def Wally Seck deux points, chronique d'une déchéance annoncée. Ñu ñëwaat ci ay mbiram moom largement Wally Seck, peut-être ak yenn déplacement yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy xamle ne def na ko, ak mbir yi nga xam ne mbirum yoon la, te rek ñu dellusiwaat ci ak enquête bi nga xam ne doox nañu ko ci mbir mi ñuy topp Farba Ngom, mais également kii di Amadou Sall, di doom ci président Macky Sall.
Waaw, yaa ngi koy wax, journalu Serigne Saliou Gueye bi di Yoor Yoor ñëw na ci tey. Comme ni nga ko waxee nag, association de malfaiteurs ak wàllum blanchiment de capitaux, ci loolu la ñëw. Loolu nag mu ngi bàyyeekoo ci le rapport du CENTIF ak les 125 milliards de francs CFA yi nga xam ne moo tax Tahirou Sarr mu nga ci kaso ga, mais moo tax Farba Ngom également mu nga ci kaso ga. Ses avocats sax xam na actuellement du ñàkk ñuy jàkkaarloo ak taskati xibaar yi. Ci loolu fan yi dañ ci tudd doomu ancien président ba woon di président Macky Sall, di Amadou Sall. Tudd ci doomu premier ministre bii di Amadou Ba, di Ibrahima Ba. Tudd ci un certain Mohamed Niang, mais tudd ci également Cheikh Tidiane Seck ak Wally Ballago Seck. Ba ñu doon wax ne sax le procureur dafa sàkk woon ab mandat de dépôt. Mais ginnaaw mandat de dépôt bi, mu ngi doon wax ñu tegandi loxo ci lépp loo xam ne seeni moomeel la de façon conservatoire. Maintenant je pense que actualité boo xam ne bi mu amee, ñu bëri àddu nañ ci, mais également ñu bëri wax nañ ci. Boobaak léegi nag peut-être justice enclenché gul encore li nga xam ne moo di les démarches, maanaam ci wàllum audition ak ci wàllum déglu. Mais daal ce qui est clair ak càkkutéefu procureur mooy képp ku ci laale wala képp ku ci taxee, ñu mën la li nga xam ne rek moo di placer sous mandat de li nga xam ne moo di dépôt. Maintenant je pense que nag bi coow lu juddee ci wàllum Wally, génne nañ sax ay anciens vidéo am bi muy wax digganteem ak Amadou Sall. Gis nañ ko aussi mu doon wax relation également ak président Macky Sall. Mu demoon sax ba wax ne moom ak Amadou Sall mosuñ sëkk ci lu jëm ci wàllum koppar et cetera et tout. Leneen li aussi ñu ngi wax ne ci rapport bi dañoo gis ne dafa am des transactions yoo xam ne am na te Wally daf ko dal di jot. Maintenant nag loolu moom ci demee ci fi mu xam ne doon ne benn, quand même il aura cette latitude pour que mu mën ko dal di indi li nga xam ne moo di ay leeral. Maintenant je pense que tey Yoor Yoor ci article bi nga xam ne bind na ko, dafa am lu mu wax, parce que xam nga ne actuellement Wally dafa dem États-Unis ñu ne pour signer ay contrat. Mais yéenekaay bi nga xam ne moo di Yoor Yoor, ci li mu bind ci parution jouram bi tey, daf ne Wally Ballago Seck bi mu jëlee avion fii Dakar, wàcc na fële ca li nga xam ne moo di Maroc. Te yéenekaay bii di Yoor Yoor, sëñ Saliou Guèye moom ko nee na mu ngi supposé ne gisee dox na ci diggante Amadou Sall ak ki nga xam ne aussi moo di Wally Ballago Seck. Mais sur cette question aussi, lu ma ci jaaxal mooy nee nañ Amadou Sall actuellement mu nga États-Unis. Donc kañ lañ gisee au niveau de Maroc ak Marrakech et cetera? Donc loolu peut-être doon na benn nuage boo xam ne moom yéenekaay bi jotul ci ñëw, mais questionnement la boo xam ne question yu am solo la. Ak gisee boobu aussi, bu fekkee ne am na, lan moo nekkoon solo si boobu lay waxtaan? Est-ce que tey Wally dañ ko interdire mu dem seeti Amadou Sall, wala est-ce que Amadou Sall dañ ko interdire pour mu gisee ak doomu aadama? Loolu également interrogation la boo xam ne journal bi ñëwoon jëwu ci te waroon na ko war a mun a gën a leeral. Actuellement nag Wally mu nga ca tournée également fële ca diwaanu li nga xam ne moo di États-Unis. Maintenant nag journal bi aussi ñëwul en grand format ci lan moo waral boobule gisee ak lan moo waral également ñaari acteurs yi wala ñaari nit yi di Amadou Sall ak Wally Seck également daal di gisee. Mais li ci am ba des mooy yéenekaay bi tey bi nga xam ne moo di Yoor Yoor, di yéenekaay bu sëñ Saliou Gueye, donc jot na ci ñëwaat def ci ab jàngat bu yaatoo yaat. Donc loolu lañ ci mën a jàpp de façon globale. Maintenant nag kenn ku mu nekk ak ku mu nekk ak ni nga koy analyser ak ni nga koy jàppee, mais en tout cas je pense que lii daal bokk na ci li nga xam ne jot na ko xam.
Voilà, sur cette question nag wala ci fait bi.
Ah, soxna Fatou, xam nga man dafa man bëgguma deux poids deux mesures ci lenn. Xam nga dañu fi toog ma ni leen lépp lu nu mën a ŋàññee Tribune, war nañ mën koo ŋàññee Yoor Yoor bi. Parce que des fois itam Tribune ni muy jëlee ay titre am wala jël ay mbir di ko jël di ko def contre attaque ci gouvernement bi, Yoor Yoor itam des fois noonu lay def ci contre-pied bi. Day jël lépp lu neex nguur gi mu ni moom fa la ne. Des fois même bi ñu fi tuddee Youssou Ndour ci loo xamante ni ci affaire Badara Gadiaga, mais Yoor Yoor bi nu mu def, Youssou Ndour la ñëw titre am lu mu ci bind. Tey itam mu defaat la même chose ak Wally Ballago Seck. Ma gis ni am na beaucoup de patriotes yoo xamante ni Ils savent faire la part des choses. Dama dem ci X bu Yor Yor, mais les commentaires, mais ay pourtant ay patriotes, ndax yee des mêmes nit yi ñëw di la commentaire tey, démb ñoo dem di commentaire beneen texte boo dugal, beneen texte, disent que liñ doon bañ ci L'Observateur démb moom la ñu gis ci Yor Yor. Et mais il faut que ñu waxtaan suñu biir. Ñoom ñoo koy wax, du ñun ñoo koy wax. Aujourd'hui les Sénégalais, da ngay génn ñu ni la presse tel ak tel ay pro lañ, presse tel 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 ñoom contour nañ. Malheureusement fee yu mel nii ñoom ñoo tax Sénégalais yi di ñu gën a yóbbu ci foofu. Man amuma lu benn métier bu ma bëgg sama àdduna bu dul journalisme bii nii. Demoo ko bëgg mu teree maa nelaw, jaral ma lu ne. Noonu la ko jaralee samay morom. Ñun ñëpp lii la ñu xam, on est des passionnés. Mais potum biir néeg bi war a jiitu ci suñu ay doyen la war a njëkke. Potum biir néeg bi war a am changement buñ ko bëggee ci suñu ay kilifa yi fi nekkoon la war a jiitu, ndax am na loo xamante ni mënuñu koy cautionner ci penc ci. Déjà révélation yàgg na am ci suñu métier, ñun ñëpp xam nañ loolu. Tey jii nii Abdou Latif Coulibaly, au temps où il fut un grand journaliste, lan la doon def? Lan moo ko may carrière am? Investigation, révélation et tout ça, mais dafa xamoon nu mu ko doon defee. Cheikh Yérim, lu ko nit mënti waxal, am na fi ay jamono yoo xamante ni il était trop taqué en tant que journaliste. Tey jii nii nga mën a tudd Pape Alé, nga mën a tudd ay nit yoo xamante ni au temps où il faisait du journalisme proprement dit, ba nga xamante ni moom lañ ñu jàngal ci école yi, ñoom ñu ko doon def ba bëgguloo ñu ñu bëree si ñun defi ji journalisme. Nga xamante ni benn point day am tey, nga dem def ci ay grand reportage wala enquête bu yaatu, xamal askan wi lan mooy xew. Mais malheureusement dañu commencé di gis ni ñu bëri dañuy tergiverser ci li neex askan wi. Tey da ngay gis benn journaux boo xamante ni dalay leer na kii dafa am fu mu bokk, moo tax muy waxee nii, kële dafa am fu mu bokk. Ay droit de réserve fàtte nañ ko, droit wu personne bi des fois dañ koy piétiner. Dañu mel ne alors que ndeysaan on oublie que des fois am na ci Sénégalais boo xamante ni il ne savent pas faire la part des choses. Am na ci ab Sénégalais boo xamante ni moom lu mu lire rek danaan dëgg la, waaw dëgg la, Wally gis nante na ak diw. Du xam ni da nga supposer rek yow, du xam ni ay hypothèse, parce que en journalisme la loolu dañu koy jàngal. Say hypothèse yow, tant que fësut ba Sénégalais bii liir xam ni hypothèse la rek, yow jum nga. Tey aujourd'hui da nga xëy dégg ñëpp naan Wally Seck gisante na ak Amadou Sall, Wally dem na Maroc. Est-ce que c'est ça? Non, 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 non. Yor Yor bi dafa ay supposition lay def, ay hypothèse, parce que daf ni njort naa, alors que waruñu egg foofu. Waruñu egg ci journalisme boo xamante ni dañ naan Sénégalais yi ñun njortu nañ. Au contraire, dañ leen di indi, dañ naan lii moo am Fatou, lii mooy li fiable, lii mooy li dëggu, lii moo tax journal boobu war a crédible. Mais c'est dommage qu'on en arrive à une stade où da ngay tudd nit rek, ñu bëgg coûte que coûte ni la def na wala deful. Xam nga man, le cas de Wally Seck, le cas de keneen a ci bokk yam, ñun ñëpp ay Sénégalais lan, te nul nag laa la wax ci ñun ne au-dessus de la loi. Aujourd'hui, l'affaire CENTIF, on te parle de 125 milliards, on te parle de 91 milliards, on te parle de 31, on te parle de beaucoup de milliards des xamante ni ay Sénégalais ñoo ko moom. Yenn yi contribuable sénégalais bi la, yenn yoo xamante ni ay mbir la yu nu dugal yu xam ni leerul, mbir mi na mu jaaree dara leeru ci. Soxna Fatou, loolu yëpp Sénégalais yi xam ko. Ñu gis ay Sénégalais dugal leen ci kaso bi. Farba Ngom dugaluñ ko ci kaso bi ndax loolu. Tahirou Sarr dugaluñ ko ci kaso bi ndax loolu. Jëluñu ay nit tudd leen ci. Abdou Karim Mbacké tudduñu ko ci. Soxna Fatou, dama bëgg a xam ndax tudduñu ci Wally Seck. Ibrahima Ba, doomu Amadou Ba, tudduñu ko ci, mi fi nekkoon premier ministre. Tahirou Sarr itam, Tahirou Sarr mi fi nekkoon ancien ministre, tudduñu ko ci affaire bi. Mais c'est quoi le bât blesse? Man dama bëgg xam man lan mooy le problème exactement. Mais man, pour man, problème amu fi. Rapport la bu tudd ay nit. Lan moo ci yoonu Wally Seck? Lan moo ci yoonu Ibrahima Ba, doomu Amadou Ba? Lan moo ci yoonu chauffeuru Ibrahima Ba moomu noonu? Mais loolu du Ndaak Mbàkke moo koy wax, du journal bi moo koy def révélation. Ce sera à la justice de édifier la lanterne des Sénégalais sur ces cas précis. Maintenant, Wally, est-ce que dañ ni ko amoo droit dem Maroc? Est-ce que Wally Seck dañ ni ko amoo droit dem États-Unis? Est-ce que Amadou Sall dañ ni ko waroo gisante ak Wally Seck? Est-ce que Amadou Sall dañ ni ko yow amoo droit gisante ak kenn? Non, non, egguñu foofu. Pourquoi ñu bëgg a yóbbu mbir yi foo xamante ni eggu fa? Xam nga, l'information dafa nekk mbir mu capital ci ñun, dafa nekk mbir moo xamante ni waruñu koy fowe. Information, supposition ak i hypothèse jiitu waru faa jiitu. Xibaar la booy jox askan wi, jox leen lu wër, lu leer, loo xamante ni ku ko vérifier xam ne dëgg ngi ci. Te en plus yii nii mooy faciliter ay manipulation, ay diffusion de fausses nouvelles, ay wax na kii, wax na lii, kii wax na lële. Nañu def nànk. Dossier judiciaire la. Wally bu defee, Yoon dina ni ko Ibrahima Wally Ballago Seck def nga jàpp. Bu deful, yoon dina ko setal. Mais maintenant, dire que ni Wally dem na, ñun Wally bu demee Maroc, ça ne nous intéresse pas. Wally bu demee États-Unis, Wally bu gisante woon ak même l'ancien président de la République Macky Sall sa Maroc, loolu ça ne nous intéresse pas. Est-ce que dafa tax bi ma xëyee man ñëw ma liggéey si? Est-ce que dafa tax ñeneen ñi demuñu defi ji vaquer ji seen ay occupation? Man je pense que ça ne nous intéresse pas, parce que Wally jëlgagun convocation wam, amul poursuite bu ci am. Donc nañu def nànk et que gars yi, suñu ay doyen, nañu xoolaat, parce que ñoom ñoo ñu jiitu ci métier bi. Tey jii du neex si xol nga toog naan lii ak lii, ligne éditoriale dëgg la, ligne éditoriale am na, mais ligne éditoriale dafa am lu ko jiitu, mooy le respect strict ni nga xamante ni moom nga war a joxe information bi, nga yem fi nga war a yem, nit yi bañ a sentir ni par parloo am na. Xoolal soxna Fatou, on est des êtres humains. Man mën naa far, mën naa am fu ma bokk, mais warta fës. Sénégalais bi may suivre warul xam ndax soxna Ndaak mii kat fii la bokk wala fii la bokk. Xoolal, mën naa bokk ak yow di liggéey ak yow fii. Y a beaucoup de journalistes yoo xamante ni ay chargé de com la, mais ndax dafa tax bu ñu toogee ci plateau bi, man xam naa si ñu bëri, bu ñu toogee ci plateau da nga naan kon kii est-ce que moom mooy chargé de com diw? Mais parce que kooku xam na dafa war a def la part des choses. Man peut-être damay sama ce que j'aspire mooy aujourd'hui au Sénégal ñu am fi ay journalistes yu bokk ci parti comme ni mu amee ci France, am Amérique, am fu ne, parce que loolu laa mës a wax. Mais loolu bu mu tax mu nekk benn handicap ci liggéey bi ngay def. Aujourd'hui, les journalistes ont droit à la chapitre, wax seen ay xalaat, défendre seen ay idées ba mu mat, même bu dee ci parti la ñu bokk. Mais loolu waru leen empêcher ñu doxal dëgg ci seen liggéey te yam ca. Lanu doon bañal démb L'Observateur, di ko bañal yenn yenn journaux yi, tey Sénégalais yi loolu la ñuy bañal tey jii nii Yor Yor, di ko bañal Turbine, di ko bañal yenn yi, parce que day dem ba day mujj indi ay pollution ci ni nga xamante ni moom la suñu liggéey di demee, te warul am.
D'accord nag, ñu ñëw ci leneen, mu di rek faux juge wala faux magistrat bi nga xamante ne ni gis nañ ko fële ca palais de justice bu Dakar, mu amoon fa bureau 84, di jël yenn ci.